Bismillahi macha Allah, wasalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum soppe yeeg xarit yi, salaamaaleykum fu doomu Sénégal mën a féete ci àdduna bi. Ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm ca bërëb ba nga ne, rawatina itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi. Ñu ngi door nag nuyoo bi, nuyu sunu PCA, mboolem directeur ci biir kër gi ak itam tout le personnel, di leen ñaanal jàmm. Jàmm jooju ñu ngi koy ñaanal ñi nga xam ne itam ñooy sunu ay kilifa diine ak sunu ay kilifa aada, boole ci cofeel gu dul jeex. Noo ngi leen di nemmeeku bu baax a baax, di ñaan Yàlla nu yàgg fi lool te wér. Bu nu waxee loolu saa su ne xel day dem itam ci xalifa généraux yi. Noo ngi leen di nemmeeku, di leen ziyaara, ñaanal leen kendal ak jàmm. Yàlla na taxawaay gi yàgg. Ñu daal di wax salaamaaleykum mbokk yi, dugg ci hôpitaux yi, cliniques yi ak dispensaires yi. Masalu coono malade yi fa nekk, di ñaan Yàlla, Yàlla wéral leen te bañ a tëral kenn. Bépp acteur de la santé, moo xam diwaan boo mënti nekk rek, macha Allah, nu ngi lay encourager, di la féliciter ci liggéey bi nga xam ne jamono bi ànd ak ministère de la santé yéen a ngi ko amal, macha Allah, te ministre bi jiite ko. Te lu ministre bi jiite lu ne, président de la République loxoom a nga ca. Moo tax ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di ñaan Yàlla mën gi yokku. Ñi nga xam ne itam caabi daf leen a féete gannaaw, ñoo ngi leen di massalu coono, di leen fàttali ne àdduna moo ni mel. Ku fi nekku ne di nga ñam ci yi fi am, mooy les hauts et les bas de la vie. Ànd ak lu mën ci am, boo ko muñee rek, incha Allah, Yàlla dana ko jeexal. Nattu du wees te fekkee waral njàmbat. Noo ngi massalu ñëpp ci lu nu yëg ak ci lu nu yëgul, di ñaanal sunu wayjur yu baax yu tedd yi ñu doon àndal. Tey ñu nekk ci njéggalu sunu borom, ñuy ñaan Yàlla njéggal googu yàlla na ko Yàlla yokk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kilifa yi, Yàlla yokk seen taxawaay mu gën a dëgër, macha Allah. Fàttaliku sunu maam, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak ay soppeem, yal na Yàlla tas ñu ci seen barke, dolli Sénégal jàmm. Ne Sénégal, comme ni ñu koy waxee rek, benn bopp la, kenn mëne su ko xar ñaar. Loolu yàlla na sax te law. Bisimila leen ci seen émission Wareef, mois béni de la femme, mois wu sargal jigéen, macha Allah, muy weer boo xam ne day des ci xol yi. Tax nag ci seen émission Wareef, baax daan nañ ko def, waaye dañuy baaxantal gën a baaxal. Dañoo invité ay soxna yoo xam ne ku ci ne bu dikkee rek ci profilam dana expliquer moom lan mooy toogaayam, lan lay dox ci biir société bi. Te ku wax société xam nañ ne, comme ni ko Ndoye Bane di waxee, da nga koy jëkkale ci sa biir kër. Ñuy ñaan Yàlla kër yi yàlla na fa jàmm dolleeku, macha Allah. Kon bokk ñu ngi nag ci thème bu am solo, muy thème boo xam ne dañ ko jagleel jigéen ak société, taxawaayu jigéen ci biir askan wi. Ñu kontaan lool tey dalal honorable soxna Ndeye Fatou Diouf, daan ñëw léegi ci kanam ci moom, waaye ma njëkk jox kàddu gi jigéenu Ndoye Bane, Mami Linguère. Gannaaw bu ñu nuyoo waa Pire sañu xoor, ah, dëkk xaale Amar.
Billaay.
Kenn du ko werante.
Kenn du moom.
À force par force.
Ñaam bi pir jër rek. Waaye man damaa gëj a lekk rôti fan yi, ndax ñaam bi jee gëj a ñëw. Kon dañuy ñëw.
Da nga gëj a lekk Rôti ganaar bi.
rôti. Rôti bi ñuy toggee ak ñaam bi, xamuloo ko?
Ah, déedéet.
Ñun Bawol Bawol yi dañ koo bëgg. Ñaam bi ngay jël sàbbi ko.
Te Bawol Bawol lu mu bëgg neex na. Da ngeen foog ne ñun bëgguñu dara.
Ñun ay kaw kaw lañ yeewooguñu, dañuy soog a egg si, ñu ngi nii.
Aywa, bisimila leen, bisimila.
Kon dañuy ñëw doon dañ daan dooreeti neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëb koy jaloore. Di ziyaar mbooleem kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal sunu soppe ba sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool ci kawam, di ko delloowaat njukkal, di ko sargalaat, di ko wax balay sabri Sëriñ Mbàkke Maram yàgg fi lool te wér. Taxawee nga sa taxawaayu maam ba te lépp rafet. Di ko sargal ci màggalu Poroxaan gi ñu jógee, moom ak suñu yaay ji soxna Bali Muntaqa. Dellu siwaat rek di jaalewaat Sukkayna Lamine Faye, di ko wax ne ko Sukkayna, sa baay ba yàlla na la dëddoo ak jàmm ak salaam, ndax ku nekk xam na ne ni nga toll woon ci sa waajur, sa xarit Cheikh Abdourahmane Fall Tilala. Waaye nag tey itam ñu déggaat beneen nouvelle bu xamante ne nii bu metti lool, muy Baye Ablaye Niang, géwélu Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Kooku nga xamante ne ñun dañu koo bëgg te Yàlla tax, rawatina ci doomam Nday Faatu Ñang, di sunu xarit, di sunu soppe. Waaye nag Baye Ablaye Niang, ku nekk da koo war a ñee, ndax koo xamante ne dañu ne dangaa jàng ci xasaayiti Sëriñ Bamba yi ba sa baat dem. Kon kooku yaakaar naa ne dundam gépp da koo jox Cheikhul Khadim.
Macha Allah.
Tàkkusaan ju mu musa taxaw ju nekk rek, ku nekk xam na ne Baye Ablaye Niang taxaw na fa, ca taxawaay ba, ca xasida ya, ca leneen ak leneen ak leneen. Ñu ci sargal ak saa sàmb mi nga xam ne bàyyil bu mu dëdd mu sargal ko, dafa dem fekk ko ca digg Ndar, teral ko, sagal ko, Yëkkati ko. Kon Baye Ablaye Niang daal, wax dëgg yàlla, ñun ñëpp tey suñuy xol xëy na diis. Kon nag bu ma duggee Ndar, damay jàll ba Rosso Sénégal, ki nga xam ne moo njëkk a taxaw ne ma bëgg naa la bi ma duggee ci métier mi, di Mbaaco Mbooj, tey di anniversaire am. Mbaaco, dundal, dundal, dundal ba énervé, loo dund doyul. Soxna Ndeye Fatou, ñi ngi lay nuyu, di nuyu honorable yëpp. Maag soxna Awa Gueye ñi ngi doon waxtaan ci yéen député yi. Ma ne ko nag dinaa leen sànni xeer tey, parce que yéen dégg naa tàccoog nelaw rek ngeen fa nekkee ak kañ ngeen di dem xew.
Très bien. Ay ca Ndoye Bane, bismillah.
Jaajëf Eva, ñu ngi leen di ziar, di ziar honorable, di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi yëpp, di ci jiital sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdoul Khadr, di ko ñaanu mu yàgg fi lool te wér. Di ziar waa Pire Sañoxor, comme ni nga ko waxee rek, nuyu force mënoo dugg kër diine yëpp bàyyi Pire, te lépp départ Pire.
Amin, yal na ko yàlla def.
Loolu moom ñu ngi la ciy sant di la gërëm bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Incha allah dinaa wax ñu yónnee la saaku ñaam bi comme ni ngeen ko waxee. Di ziar sunu xalifa ba Serigne Mansour Cissé ak Serigne Maodo Cissé ak mon parent Djibi Diagne ak sunu maire ba di Serigne Boub, sunu papa Serigne Boub, ñu ngi koy ziar ak notable fa nekk yëpp. Waaw, di fas yéene ñëw ci thème bi tey, ñaanal nit ñi jàmm. Nee naa leen saa yëpp maa ngi koy insister na Sénégalais yi, ni Sénégalais yi ñaanee jàmm ci feebar bii lëmbe àdduna pour Sénégalais yi mucc ci, na ci Sénégalais yi di boole Sénégalais yi ne bitim réew. Wala waaw, maa ngi ñu waaw ñëw parce que nañ ñaanal tamit waa Italie ak waa Chine ak yooyu foofu nga xam ne fa la feebar bu ëppee, feebar ba saafaroo fa, ndax feebar boobu su saafaroowul bitim réew, waa réew mi dinañ ko yëg de.
Ak àdduna bi yëpp sax. Bu baax baan. Ah, wàlli koom-koom ñu ngi daal di commencé am ay jafe-jafe tuuti.
Xam nga foofu dafa kawe sax, mais moodu moodu yi ne bitim réew tey dundal ñi ne fii ci réew mi, su boobaa duñu liggéey, te suñu liggéey duñu am lu ñu yónnee.
Dëgg la. Axankay. Wallaay wallaay.
Yóbbante yi du ñëw.
Dëgg la.
Donc àjjuma suba la na imaam yi ñëpp toog ñaanal doomi sénégalais yi ne bitim réew, c'est important.
Incha allah.
Xam nga man nag du waxi dof rek laay wax, moo tax mais nag nañ dof bi waxati na daal, nañ ñaan.
Ñoom kay xanaa dañuy ndeysaan dañuy dolli ñaan.
Non, waaw,
Dañuy dolli ñaan waaye ñu ngi ci, ñu ngi ci ndeysaan.
nañ ci góorgóorlu bu baax, am na solo.
Am na ñaari mi ngi dugg ci semaine, soxna Fat Bintou mi ngi ñu joxoon benn nouvelle comme quoi dañu defoon ay ñaan ca grande mosquée, muy loo xam ne lu nu rafetlu la. Léeg-léeg ñaan dana am ci ay béréb yoo xam ne ñun ñii sax duñ ko yëg, macha allah.
Effectivement.
Wallaay wallaay.
Waa Daaka itam ñu ngi cay jëm. Ñuy ñaan yàlla bépp ñaan boo xam ne def nañ ko rek yàlla na ko yàlla nangu.
Amin.
May kontaan lool ci dalal honorable soxna Ndeye Fatou Diouf. Kontaan nañu, bismillah honorable.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sama mbokku femme député yi comme ni ko mami waxee, di leen sargal ci journée mars bi ak femme àdduna bi yëpp.
Dëgg la. Axankay Diouf.
Di wax ne tey dama kontaan ci dalal bi ngeen ma dalal, parce que lu toll ni ñu nekk ci quinzaine de la femme, jagleel journée 8 mars bi, femme yi fete ko ba pare, ngeen woo ma ci seen plateau, du ma def lu dul gërëm leen, sant leen.
Dëgg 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 la.
Di nuyu àddina bi yëpp comme ni ngeen ko waxee, di nuyu sama président Macky Sall, moom mi nga xam ne mooy suñu kilifa di suñu njiit, teg ci suñu xalif général sëñ Mountakha, yàlla na ko yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf Diouf. Yàlla na fi yàgg te wér. Amin.
Amin.
Di nuyu nag sama waa département Dakar bi nga xam ne ci laa bokk, fa lañ ma investir. Pare nag particulièrement dugg ci sama biir commune na Saraax, nuyu maire ba. Su ma nuyoo maire ba ba pare nuyu militant yi fa nekk yëpp, Hann Bel-Air, commune Hann Bel-Air, di nuyu le maire Babacar Mbengue ak sa waa commune ba yëpp, imam yaak chef de quartier yaak ñëpp ma leen di nuyu.
Sa commune fu mu féete wax ka ca kaw. Dëgg la.
Di sant ñëpp, di leen wax daal jaajëf ci émission bi. Li Ndoye Bane wax tamit dëgg la, mooy que ni suñu mag yi ñu ngi ñaan. Te chaque jour yaa ngi dégg ay ñaan.
Ñu ngi ñaan.
Ñaan yooyu nag dañuy ñaan yàlla ñu yokk ko, dolli ko.
Wallaay ndeysaan.
Parce que tout le temps yaa ngi dégg sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér.
Amin. Amin.
Fan yee joxe woon nay wàcce kaamil yu bari, defe naa ne ñu yokk leen ñaan rek, parce que li ñu wax dëgg la. Diaspora li muy dugal ci biir dëkk bi bari na.
Torop.
Su xawee taxaw tuuti rek, defe naa dafay laal sax suñu économie dëkk. Kon dañ leen di ñaanal rek, loolu yàlla na ko yàlla teel a teggi
Amin.
Amin.
ci barke Seydina Muhammad sallallahu jërëjëf.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, boo nuyoo le maire Babacar Mbengue dinañu nuyu itam way juram bu jigéen bu baax bu tedd boobu, macha allah, nekk yaay lool. Nu ngi ñaan yàlla taxawaayam yàgg, waxtaanam neex ba dee. Eva Tra dafa toog ak moom benn 40 minutes daal, waaye yokk rek laa ci jëlee ndax les doyennes sont les doyennes.
Sama yaay la, ku baax ngay waxal, ku baax boo toogee ci peggam rek jël fa dara, waajur bu baax.
Ak a bare solo. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, macha allah. Sunu yaay yëpp yàlla na seen taxawaay yàgg ndax soxla nañ leen lool sunu wet, macha allah.
Amin, amin, amin.
Ñu leen di wax rek mën ngeen a woote ci 88 628 22 22, 88 628 04 05, li ngeen xalaat ci nekkinu jigéen ci askan wi. Bu ko defee ngeen indi ci ay seede, bu ngeen leen di encouragé ngeen encouragé leen, bu ngeen amee lu ngeen cay dolli ngeen dolli ko ca, ndax xam ngeen ne àdduna itam du encouragement rek. Am na ñoo xam ne nee nañu fii léegi waxuñu mooy baax na, waaye bu nu waxee rek mooy am na lu ñu ci bëgg a ajouté, te valeur ajoutée kenn du ko rejeté. Macha Allah, honorable, kontaan nañu. Yow nag, naka nga gisee taxawaayu jigéenu Sénégal ci biir Sénégal?
Waaw Eva, loolu dinaa ci sawar a wax, ndax li tax ma ci sawar a wax mooy tey ci tey dafa am ci benn institution bu ñu nekk muy Assemblée nationale. Yàlla def parité bi jàll, jigéen ñi am fa taxawaay trop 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 trop. Kon tey boo may wax taxawaayu jigéen ci biir Sénégal à travers femmes yooyu nekk ci biir hémicycle ba, mën naa wax nan la femme yi taxawee Sénégal, parce que ku ci nekk da nga ñëw représenté ci sa gox fa nga dëkk, war ko waxal, war a wane sa taxawaay. Femmes yooyu nag ma gis ne bañ duggee ci hémicycle ba tey ñu ngi dox ci li nga xam ne mooy améliorer dundu jigéen, xool nan la ñuy def ba jigéen dem ak boppam mën a am ay koom-koom boo xam ne dina ko mën a liggéeyee. Ñu ànd lool, ku ne xam na ne ay vota ay loi la ñuy voté. Loi yooyu ñuy voté tey boo xoolee daf ci am loi yu bari yu am solo, parce que bu njëkk ba da nga daan xool ne jigéen daawul mën a jox doomam nationalité, jigéen daawul mën a jox jëkkëram nationalité. Tey teewaay bañ fa teew tax na xeex boobu dafa yomb. Tey ci tey xoola criminalisation viol bi. Tey xam nga jigéen lu mu bokk rek dem ko dafay def, te yooyu dafa bokk ci li nga xam ne taxawaayu jigéen la ak aar jigéen ci biir askanam, muy taxawaay bu am solo. Tey ci tey ñu nekkaat ci phase boo xam ne da ngay bëgg sa doom dem tukki, ñu naan laan demal papa ji jox la autorisation parentale. Ñu gis li ci jigéen ñi di dund yëpp, loolu nekk combat boo xam ne jigéen ñaa koy def combat.
Léeg-léeg yàlla bu mu fekk juboo woog waaja wala gëj ngeen a gisee ca 1900.
Waaw, mu la naan xaaral rek, xale bu mënta dem di la koyal. Yooyu yëpp nekk loo xam ne dañ ci war a yombalal jigéen ñi.
Wallaay Diouf, dëgg la.
Ma gis ne man ci li ma seetlu ci 12e ak 13e, femmes yi am nañ taxawaay boo xam ne macha Allah.
Taxa waaw,
Te kat dama lay wax Eva, gis nga bu 22h jotee musóor yaay ëpp assemblée ba xanaa, kon ça veut dire taxawaay jigéen am na solo.
dolli ma. Waaw, dee dégg naa la de, bu 22 heures jotee jigéen ñi nelawuñu, ña nga taxaw.
Ah waaw, bu 22 nelawuñu, ñu nga taxaw di liggéey la leen askan bi yónni, ñu ngi koy def. Moo tax ma ne la musóor yaa fay ëpp mbaxane, kon taxawaay jigéen am na solo trop.
Dégg nañ la, macha Allah, macha Allah.
Wallaay
Soxna Mami, lan ngay dolli ci li honorable wax?
ndeysaan, danga gisoo bi nga waxee loolu, bi nga waxee ma siggiwaat xool la.
Waaw, ah
Bi ma majeur gulee dama waroon tukki.
waaw,
Ndeysaan waroon a dem Amérique. Xam nga jamono jooju gone guñ ne da ngay dem. Maa ngi ciy nuyu soxna Abi Diallo di ko sargal bu baax a baax. Ma ñëw taxaw mu ne nañ indi autorisation parentale. Xam nga koo xam ne dafa juddu nekk bébé, papaam faatu.
nga daw. Waaw, nga
Ñu di ko expliquer, mais xam nga rek ñu ne nañ ko indi, ñu ne yaay ja ñu indi ci ay kii ba looloo tax deew ma woon jamono jooju. Xam nga loolu buñ demee ba tey ngeen xeex ko ba mu deñ fi, dañ ciy sant lool lool lool.
Non, dañu projet de loi dañuy jomaay
Waaw kay, mais bu fi dañee itam xam nga buñ ci amee yaakaar rek, xam nga yéen nag seeni projet de loi moom day jël daanaka ku ci kiiwut di nga ko màggetaale.
waaw, mais ki ñu nekkal dafa kii,
Waaye
dafa xarañ.
dafa am dégg-dégg te dafa xarañ.
waaw, góoru mama,
Keroog bañ ko waxee pare bàyyi xel, macha Allah.
Te ku dégg, ku am dégg-dégg neex a waxal.
góoru mama Mariane Niass moom xam nga goro Ndoye Bane, comme dañuy bëgg a jël yaa Zeyda may ko Ndoye Bane, xam nga loolu moom duma ci wax ji sori.
Ndeysaan, waaw.
Mu ngi noonu, waaye dañuy sargal, xam nga da nga wax sànq tamit lu am solo, mooy nañuy sargal jigéen ñu mag ñi nekk ci réew mi nga xamante ne dañoo nekkoon ca démb, waaye ba tey taxu leen a bàyyi, ku ci mel ne Mame Fa Mbaye Fall Diop. Waaye da comme da nga ne Hann Bel-Air, dama fay dugg rek sargalaale ci suñu yaay Ayda Ndiong itam, ndax ñoom itam ay jigéen yu am maanaa lañu ci réew mi wax dëgg yàlla. Gis nga boo toogee ak Mame Fa Mbaye Fall Diop da ngay xam ne àdduna ndekete dafa metti tey, mais démb la neexoon, ndax jigéen defoon na lu baax leen lu nekk ci réew mi.
Dëgg la.
Waaye yéen moom su ma ñëwee ci yéen, wax dëgg yàlla am seen taxawaay ci assemblée rafet na. Waaye lan moo waral yéen jigéen ñi nekk assemblée ngeen nekk suñu royukaay, war a nekk suñu seetu, ñuy xool ci yéen, mais léeg-léeg ñuy dégg ci yéen yenn yu doy waar yoo xamante ne nii ay jàppante, ay waxante yenn, donte jigéen fu mu nekk sax waxante, ndax jigéen moo mel noonu, mais waxante yooyu tamit est-ce que mënul wàññeeku wala ngeen ciy nëbb yenn yi bokk ngir que ñun ñu bañ a xam la xew ci biir?
Waaw mami, li nga wax dëgg la. Xam nga ay nit ñu bokkul fu ñu jógee, bokkuñu fu ñu yaroo, mënoo leen dajale jox leen benn jikko.
Mënul nekk.
Loolu nekk benn. Ñaareel bi tamit nekk tey jamono ji ñu nekk nii, maandu dafa jafe. Da ngay dégg waxtaanu jàmbur, tiire ko ca WhatsApp ba, weer borom, te mën naa ñàkk.
Dëgg la.
Te ña koy def ca biir lañ nekk, parce que ku bokkul ca groupe ba doo ko génne.
Ku bokkul ci gétt gi doon naan ci meew mi.
Ku bokk ci gétt gi doo naan ci meew mi. Kon damaa yaakaar ne dafa war a delluwaat ci nit ki nga xam ne responsable la. Ñu jox la ay responsabilité, nga taxawaat taxawaayu nit ku responsable, nit ku ñu dénkum réew, parce que tey dama naan dañ ñoo dénk réew. Dénk bi mooy Assemblée nationale, ku ñu fa teg dañ laa dénkum réew.
Réew lañ leen dénk de.
Kon bu ñu la dénkee réew nag, la réew ma di waxtaane, yaa war a am yar bañ koo génne ci biti. Lay xew ci kër yi bari na te waa mbedd ma yëguñu ko.
Ci
Kon loolu mën naa xew ci biir kër ga te waa mbedd ma duñ ko yëg. Nit nag kenn mënu ci dara, nit ak jikkoom kenn mënu ci dara. Mais nag tey waxtaan woowu ngay wax ni mënoon naa bañ a jot ca presse ba,
Macha très bien.
Place publique.
mënoon naa bañ a dem te waxtaan wa la ko indi buñ ko tegoon xam lu waral waxtaan ba te kenn du ca commentaire.
Très bien.
Moo tax nag des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy génne loo xam ne moom la àddina yëpp di wax, mais la ko sos ba boo ko waxee àddina yëpp xam ne wax ji jaadu na, duñ ko génne.
Waaye léeg-léegi musóor yi naaw ngeen naag de.
Loolu moom xam nga Assemblée nationale moom boo demee Chine ay kii la ñu yor seeni
Moo ne
Nguur de
waaw.
bëggoon na ma, damaa bëggoon a laaj ma ni honorable, ndax assemblée ci boppam moo baaxoo chaise yi di naaw? Ndax boo xoolee à travers le monde, léeg-léeg nga gis cooki yu tàng.
Xam nga fooy dem ku ne di kaas sa droit, tempérament yemuñu.
Ah du waaw.
Xam nga des fois am na ñoo xam ne boo leen di wax mën nañ muñ, am na ñoo xam ne bu ñu mënul faj dañuy xeex.
Waaw.
Des fois ci mbedd sax nga gis koo xam ne mënut a xuloo, mais boo ko tooñee day jóg rek mbéj la. Yooyu yëpp dafa daje, yooyu yëpp dafa daje.
Ah
Day am.
Te askan wi war a xam ne ñun dañ fa dem pour liggéey.
ah,
Liggéey nag lu ne moo fa am. Parce que souvent da ngay dégg ñu naan laan nekkew ñu ci assemblée bi lu dul xeex.
ndeysaan.
Waaw, ku bëgg dara te defaluñ la ko, yenn saa yi nga mbéj nit wala nga xeex. Loolu moo am assemblée, dañ koy yóbbu pour ñu liggéey.
Mbaa du la sama maam Samba si doon wax, yal na Yàlla yërëm ko, bàyyu Amadou si, nee na
Amin amin amin.
Amin. Waaw,
ñu téye la ngay xeex saa su ne aayul de. Nee na bi bon kay mooy ñu téye sa loxo ni la yaa tooñ.
waaw, yaa toog jeex na tàkk nag, wax ja farankulaayu, wax ja farankulaayu na.
Très bien, Ndoye Bane, jërëjëf Diouf. Aywa, bismillah.
Am na solo. La xew lay xew assemblée, ñu leen di nuyu waa député yooyu yëpp, ñi ci pouvoir beeg ñi ci opposition bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ma dégg ko mu ni su 22 heures jotee nu mu tuddati, musóor yaa fay ëpp mbaxana ya. Ah, loolu lu baax la, mais su boobaa moom it ma ngay fàtte ni am na ñu ña nga bàyyi ca kër ga na su boobaa ñan ñoo leen yor? Jigéen ñi borom musóor ya ci xanaa dañuy fàtte ni dañoo bàyyi njaboot seen ginnaaw. Borom musóor yooyu dañuy fàtte ni dañoo bàyyi borom kër ca kër ga.
Sàllaaw kuy wax ba waxanteeg député da nga am ku la tontu.
Ah,
Bàyyi ko rek.
Tey jii ni ma kontaane te xaritama kat.
borom musóor yooyu dañoo bàyyi dañoo bàyyi jëkkër ca kër ga.
Tey rek lay dégg musiba.
Borom musóor yooyu bàyyi ay doom ca kër ga, war a toog ci assemblée ba 22 heures. Ah, góor ñi de dem nañ fekki seen i jabar, góor yi ci ñeme seen i ragal seen i jabar dem ñibbi bàyyi fa jigéen ñi nga xam dañoo ñeme seen jabar. Xam nga dafa am yàpp sa jëkkër, dafa am yàpp sa jëkkër mënul weesu nga toog fa ngay liggéey ba 22 heures. Yàpp sa jëkkër mënul weesu toog fa ngay liggéey ba 23 heures, bàyyi sa jëkkër ku jànqee di ko taajal añ ak di ko taajal reer ak yu kenn xamul. Lu ca xew nag ñu ni waaw waru ko woon a def, mais ba li may doon wax barki dem ba léegi da ngeen a abandonné seen jëkkër yi, abandonné seen doom yi, soo leen jógee naan le rôle de la femme. Yabaate munul weesu toog fa ngay liggéeyee ba 22 heures sa jëkkër toog amul lu reer dem. Moo tax góor ñëpp ñu ngi ci fast food yi la ñuy lekkee. Góor yëpp ay hamburger ak ay shawarma la ñuy lekkee.
Waa ci sa liggéey.
Góor yëpp soo demee jaay dëkk bi jaay cere fi gën a dox. Guddi gi soo demee ci jaay meer yi jaay cere dañ leen di wër. Ana jigéen ñi nga xam ne moo war a
Waaye ndaw Eva dégg loolu de.
déglu ma, ana jigéen ñi nga xam ne ñoo ni dañuy dama ne ana jigéen ñi nga xam ne dañ ni dañuy jouer seen rôle ci société bi, jouer sa rôle ci société bi te doo togg añ, doo togg reer, doo togg ndékki, doo wax ju neex, toog ca assemblée wala toog fa ngay liggéey ba 22 heures 23 heures.
Nee na ko waxal ba pare rek.
Mais ah, ma yàpp sa jëkkër mënu weesu loolu.
Jërëjëf Ndoye Bane, wax ji nga wax dama ciy sawar trop.
Tey loolu la.
Xam nga tax ma ciy sawar? Ñun dañuy ay jigéen, seen ñàkk a mat moo ñu yóbbu assemblée,
Léegi mami ree gi lan la?
Avant bu koy tontu dafa jóg toogaat.
seen ñàkk a mat, ñàkk a mat moo ñu yóbbu assemblée.
Mu góor ñi
Ndax bu fekkoon da ngeen jël en considération lépp ci société bi, boole ci jigéen ñi, jigéen ñi duñu xëcc pour dem Assemblée nationale.
loolu mënta ne.
Da ngeen daan beru di jël seeni da ngeen góor ñi.
Du non, du assemblée rek de.
Waa xaaral, dama lay wax ne fépp laa la wax.
Waaw.
Góor ñi dañ daan beru di jël seeni décision, la leen arrangé la ñuy def, la arrangé wul jigéen ñi duñ ko def. Soo gisee ñu jóg yuuxu ne foog ñu dem ca instance de décision ya pour mën a wallu jigéen ñi ci suuf. Yéen bu ñu leen toppee fanaanuñu assemblée, yenduñu fa, jigéen ñi ca àll ba dee. Beneen bi ci topp, Xanaa boo jógee di dem Assemblée nationale, am sa jëkkër, moom xam na ne da ngay politique. Assemblée nationale du 12 mois sur 12 mois ngay toog ba 22 heures. Dafa am un durée bien déterminé. Te loolu bu fekkee góor gi nga nekkal xam na ne li ngay dox askan wee tax dina gis nga koy dox. Sa jabar dina jóg tukki 3 mois nga muñal ko ci biir kër gi. Ku fay nekk lu fay nekk. Xam nga lan moo am solo? Jox cër sa jëkkër.
Ci
Fa nga ko waree yëkkatee nga yëkkatee ko fa. Fa nga ko war a defaree nga defar ko fa.
ak kay dëgg, ak kay dëgg.
Te saa yu jógee nit ñi respecté ko. Te ku jóg xam ne ndaw si ku respecté jëkkëram la. Te defe naa loolu bari na ci Assemblée nationale. Ay jigéen ñoo xam ne tey daw nañ ci seen jëkkër tey ba loo wax ñu ne la sama jëkkër.
Wallaay ndeysaan,
Non non
Te damay wax ne femme yooyu femme référence lañu.
dëgg la.
Ndoye Bane bu ma jëlal 2 mois rek ci Assemblée nationale bu ko def année bi yëpp.
non non du Assemblée nationale kese nag, man ci liggéey laa wax.
Waa xaaral, dama lay wax rek assemblée fépp.
Nekk bërëb ba ngay liggéey ba 22 heures, 23 heures, pour man loolu manque de respect total la, manque de respect la.
Waaw, dama foofu laay waxee. Xam nga dama généraliser. Dama ne dama généraliser.
Waaw.
Manque de respect mu ngi toll ni yor sa jabar wàcc dem seet deuxième jabar fooy dugg te kenn du la ca wax dara. Nga xëy takk jabar te mënaloo ci ca kër ga dara.
Ay waay,
Merci waay.
Xëy continuer di demaat, nga xëyaat takkati jabar te mënaloo ko ca kër ga dara.
léeg-léeg
Loolu ànd naa ci,
Boo xëyee jox junni jox ko, kooku mooy ki respecté wul jabar.
nga abandonné.
moom loolu ànd naa ci.
Góor boo respecté wul sax, góor boo ko respecté wul 2 weer mu wan la boppam. Yéen nag yéenay toog 10 at doo leen respecté seen jabar, du leen mën a wat seen bopp. Te saa yu leen wanee seen bopp ñu wëlbatu ko ne jabar ja dafa faalewul jëkkëram.
Ndeysaan, ci yàlla.
Kon tey dama lay wax ne jigéen, société bi wëlbatiku daan ko, ñu ne kat jigéen la dafa war a soumettre jëkkëram nangam ak nangam, te mu ngi ca kër ga xëy amul ndékki, xëy amul añ, te kat société bi taxawul daal di ne ah, charte l'islam mooy ndaw si yow mi ko jël indi ko ci biir kër gi muy sa soxna, da nga ko war a jox ndékki, jox ko añ, jox ko reer, dëkkal ko, dëkkoo ko.
Société bi daan ko, société bi daan jabar ji. Laay de dëgg la.
Lan moo tax tey ci jamono ji ñu nekk tey du ñu xool dëkkal ba dëkkoo ko, jox
Cey
Da ngeen a toogul ala, mais ku toog ngay dëkkoo.
ko ndékki, jox ko añ, jox ko? Xaaral, damay wax rek, mais may ma yeggali.
C'est que yéen ñi politique da ngeen di dopp àll bi campagne, bàyyi seen jëkkër yi ci
May yeggali.
sàllaaw,
biir kër.
Campagne temps
da nga xam ne honorable nga toog, man de maa ngi seetaan.
Ah non, ana maa ko invité ba pare mu ñëw di ma ko.
Waaw honorable, jëlal ki ci ligne bi tey da xoola tey sax duo bi moom, duo bi maa ko favoriser.
Tey da nga da nga kontaan.
Xoola. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Allo
Allo.
Taajatu leen añ, taajatu leen reer, seen cuuraay neexul, seen wax neexul.
allo, salaamaaleykum.
Maa ko wax.
Waaleykum salaam.
Waaye bisimilahi rahmaani rahim ci Ndoye Bane.
Def c'est vrai.
Salaamaaleykum.
Seen wax seen.
Honorable, yow laay joxaat kàddu fii, du maa fi joxe kàddu.
Waaw, damay wax Eva Ndoye Bane mii.
Ah, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo Abdoul Aziz Fall, ñun de dégg nu sunu xarit bi ci ligne bi.
Allo oui ma. Salaamaaleykum.
Mi ngi maaleykum salaam.
Allo,
Salaam.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, na ngeen def?
Ah,
Ah,
Ndax ñoo ngi ci jàmm.
ñu ngi ci jàmm neen ñen
nu ngi ci jàmm, waaye baat bi dafa suufee, yokk ko.
Ah, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
non ñeen ñoo ko war a.
Abdoul Aziz, bu dee yaa ngi ñuy dégg, moom mi ngi wax waaye nun. Allo allo
Allo.
allo.
Dem na.
Ah, kooku nu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal kendal ak jàmm. Honorable, delloo naa la kàddu gi.
Waaw, donc dama dellookaat, damay wax rek taxawaayu jigéen.
Dëgg la,
Góor a ko war a dooleel ci biir société bi, ndaxte jigéen bu amee doole ci société bi, ñoom seen kër yi dinañ yokku, seen njaboot gi dinañ yaru.
dëgg la.
Parce que tey ci tey fi ñu toll nii, ki xëy amul dépense.
Waaw
Parce que jigéen ji xëy liggéey, bul fàtte ne day bàyyi dépense këram, fexe doomam dem ca école ba jàngi, mu war a wàcc jëli ko, toppatoo doomam.
waaw waaw,
Mais xalaatal pour lan ñoom ñu jël lool rek teg ko ci jigéen bii liggéey. Mais xalaatal jigéen ba nga bàyyi ca kër ga, mu xëy ndekki amul, doomam war a jàng, boo xefee sax xale bi du jàngi.
dëgg la,
Añ war a am tey, xale bi wàcc, boo xefee du gontu ndax añul.
dëgg dëgg.
Mais loolu nag lan moo tax mënuñu cee benn def benn taxaw seetlu, xool képp kuy takkati jabar na nga ko mën a jox añ ak reer ak ndékki, dëkkal ko, dëkkoo ko.
Ah xankay,
Mais loolu tey amu fi ba pare bu woppee nga faj ko.
Mais yéen soo yéen dama mais je suis désolé, yéen soo leen nobee yooyu yëpp doo leen ko xool de.
Da ngay gis ku jabaram feebar sax jël ordonnance am di wër ko jëndali, mu nga ca yeneen koñ yaag yeneen ruq yi di lijjanti leneen. Kon fi mu ne toll nii taxawaayu jigéen, ñoom ñoo ñu war a jàppale, ñoom góor ñi,
Dama ne
dëgg la.
dëgëral taxawaayu jigéen ci société bi. Ndax ku ci jox sa jabar sax mu commerce, saa yu ci amee 100 000 francs bénéfice, sa waa kër ay lekk 75 milliards.
Dugal na ko ca biir kër gi, wallaay
Kon tey ñoom li
Non, def ko
am na ci ay jigéen.
leen war mooy 95 sax laay def
85 yi, def ko 85 yi.
Ndeysaan,
ci kër gi lay dugg, moom 5000 ba lay lekk. Kon Ndoye Bane, defe naa ne fi mu toll nii yow sa plateau bi da nga cee war a woote woo góor ñi, recadré waat leen. Parce que ni nga
ci la
duñu ñëw, duñu ñëw.
leen war a recadré mooy fexe Jox jigéen ñi cër.
Eh waay.
Dóor bi metti na.
Torop.
Viol bi metti na.
Torop.
Agression bi metti na.
Ray gi.
Doo gis mu góor gu ñu romb këf saagam.
Torop.
Et dafa am beneen yëf.
Jigéen rek la ñuy romb di këf saagam.
Macha allah honorable.
Rarement ngay dégg ñu ne góor agressé na. Kan moo ñuy agressé? Góor ñi. Dimbali leen ñu ngir yàlla tuuti.
Ah, jigéen ñi dañuy agressé léegi de.
Très bien.
Dimbali leen ñu.
Te honorable, jërëjëf, ma ñëw ci Mami Linguère.
Jigéen ñi da ngeen agressé de. Jigéen ñi dañuy agressé.
Damay dégg saa su ne ndeysaan bu ñuy wax waxu viol dañu koy accentuer lool ci rey na nangam ne, mais nit a ngi góor comme jigéen, ah, ma wax ci ñaari côté yëpp.
C'est bon, am na.
Yaa ngi def nit ki loo xam ne xolam mi ngi deñ ci moom, te ci sa jëf la nekk, ci sa wax la nekk. Góor dina ko def jigéen, jigéen dina ko def góor. Soxna Linguère.
Eva, koo tane te koo yilif te dimbali woo ko, kooku am nañ jéppite ci yow.
Merci. Waaw.
Bu ñuy wax yilifaange, nit ki danga koy yilifee dara.
Ah.
Garab bu la sutul du la may ker.
Déedéet.
Fii kenn matérialiste fi, mais dafa am charte yu leen suñu borom teg. Seen charia gi nag dañ koy woote woo ci ñoom, charte yi yépp dañ koo bind. Dangaa war a toog, danga maa war a toppatoo, booy génn tàggu ma. Ñoom daal njiitalu kanaara daal, maa fi ne, maa fi ne, maa fi ne. Mais boo fi nekkee danga fi nekkee ak dara. Xam nga saako bu duyul du mën a taxaw, honorable. Jigéen bu fekkente ne danga koo yor, war nga ko yiir. Yiir gi mooy que tuut si nga am nga di ko ci sédd, te li mu am nga bakkook moom ba mu yéene ko defal la ci. Waaye bu fekkente nit ki danga ko bëgg a bàyyi ak boppam, lu mu am nga bokkook moom lekk ba pare bëgg a jël kilifteeg teg ko ci kawam, te doo ko wax wax ju neex, doo ko def leneen.
Dëgg.
Mais ñi ngi violé jigéen ñi sëy ci beneen façon.
Bien sûr.
Façon boobu mooy que yow nit ki xëy na suba waxoo ko wax ju neex, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, bàyyee nga ko fayu këram, bàyyee nga ko ndoxam, bàyyee nga ko courant wam, bàyyee nga ko léppam, bàyyee nga ko ay doomam, mu yend ci loolu di testé si. Xolam neexul ci dara, am na feebar bu mu munul faj parce que wóor na ko ne bu la laajee pour dem hôpital doo ko ko jox. Mu yendoo coono yooyu yëpp, yow nga yendu ci mbedd mi di lijjanti sa bopp. Sol nga sa jasneer nag, nekk nga sa jëkkëru yaa ñàkkal ma yërmande. Dafa am jëkkëru yàqal ma yërmande.
C'est que ñooñu nga may waxal du ay góor nga may wax. Ñi may wax nii,
Ndoye Bane, ay góor laa
Axan kay góor
tu
lay waxal.
la noo góor la.
Xoolal bul ne non
me parles d'un homme, non,
May ko mu àggali.
non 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 non.
non, un homme irresponsable,
Ndoye Bane,
Déedéet, xam nga ci li ñu gis ci Zahir
c'est pas un homme.
Ndoye Bane
góor la
Lan la foo ko mën a def?
Non,
nu gis.
Ndoye Bane, Ndoye Bane,
góor ñooñu duñu ay responsable.
Ah góor waaw.
Te genre góor yooyu ñoo leen neex, ñoom ngeen nopp de.
bul ne ñoo leen neex. Ndoye Bane lay, Ndoye Bane lay fatt bët lay.
Ah, góor ñu am jom ñi mel ne man noboo leen ñu. C'est vrai, ay góoru yambar yooyu ngeen bëgg.
Dama ne lay fatt bët du fa bàyyi am xel.
Genre façon yooyu rek a leen neex.
Dem kati Màkka yépp yaakaara leen fa yóbbu, waaye ku lamb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci sa wet.
Salaam.
Gis nga ku jóg di dugg ci sëy, yaakaara la ci dugal.
Bu baax ndeysaan.
Ndax kay ñëw di la takk si, dana la nëbb jikkoom, dana la nëbb ak mbonam, dana la nëbb ragaluk dépense am, dana la nëbb làmmiñam wu ñaaw. Gis nga góor gu bëgg a takk moo raw ndaw ruuru, dalay ruur di la dugg.
Tegal loxo ci ndaw ruuru, jël ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ñëwaat ci yow.
Dara du doy.
Salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Sëriñ bu baax bi, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Trois contre trois contre un.
Allo,
Ah non, man dama def nii rek, man def ma nii rek.
Ku baax ki, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bi gën a sell.
Maa ngi ñëw.
allo, allo.
Ku baax ki, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Allo.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu yéen itam.
Yow rek la ñuy déglu.
Voilà, maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Voilà, man dama bëggoon participer.
Yaa ko moom.
Xam naa ne damay leb tur bi nag boo leen ma ko mayee.
May nañ la ko bu baax.
Voilà, en fait man dama bëggoon wax un peu bon ci statut bi ñuy jox jigéen. C'est vrai que jigéen être bu sensible la, bon, être bu Yàlla may grâce yëpp, def ko mu nekk mère nature, ñoom ñooy jur, ñoom ñooy yar, ñooy def lépp.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais par rapport ak texte criminalisation, loi bi ñu voté xawma récemment ni, man bon li ma ci gisoon mooy aussi bon, on a tendance à bon dañuy xaw a fàtte ne aussi jigéen ñi, elles sont sensibles, mais d'un autre côté elles agressent aussi.
Mhm.
Loolu il faut ñu wax ko parce que da ngay gis de nos jours habillement yi, nit yi ni ñuy comporté woo dans les bus, da ngay gis des filles yoo xam ne da nga leen di éviter comme tu peux, da nga leen di daw sax comme du lait sur le feu, mais dañ lay jege te moindre truc rek ñu crier au pervers wala ñu ne yow agresseur na.
Mhm. Mhm.
Et pourtant derrière les jeunes filles, je man du ma mës a cautionner viol wala toute forme de violence bu jëm jigéen, ça se justifie pas, ça se justifiera jamais. Moo xam sa jabar la wala keneen mu saagal wala mu def la dara, mu amoo droit en fait répondre par la violence.
Mhm.
Mais que dit-on derrière de la violence exercée par les femmes? Parce que les femmes, elles nous agressent hein, aussi, il faut le dire. Tant que dégg naa Grand Ndoye Bane di ko wax. Il y a l'agression féminine dont on ne parle pas. Les filles qui nous montrent des parties qu'on ne veut pas voir, qui nous exhibent leur corps qu'on n'a pas envie de voir. Saa yu duggee sa téléphone, nga dugg statut wala dara, wala nga dugg ci yenn réseaux sociaux bu mu mënti nekk, da ngay gis yoo xam ne tu n'as pas envie de le voir et pourtant amul filtre. Pourtant amul, les gens n'en parlent pas. Les gens, les filles, les femmes dañuy victimiser le plus souvent. Mais dans tout ça, ñoom rôle bu ñu war a jouer, est-ce que ñu ngi koy jouer? Surtout la jeune génération dont je fais partie, hein. Mais man, je ne cautionne pas le manque de pudeur, je ne cautionne pas les femmes qui exhibent leur partie, du ma nekk di préciser. Mais il y a beaucoup de choses que les gens, que les femmes font. Et pourtant man tey ji bëggoon naa ñu def benn texte buy criminaliser jigéen ñi seen habillement, seen accoutrement pour attentat à la pudeur, pourquoi pas aussi? Parce que on dit que les hommes, non, voilà, jigéen ñi parfois dañuy subir attaques yi, dañuy subir harcèlement et tout, mais derrière nous aussi, on n'a pas envie de subir l'harcèlement qu'elles nous font subir au jour le jour. Ci ni ngay dajeek ñoom ci mbedd bi, ci ni ñuy comporté woon jigéen ñi léegi, vraiment leur corps, bon hein.
Ma ñëw.
Wax ju am maanaa.
Dégg nga Eva, kii li mu wax am na solo trop
Xam nga.
Am na solo.
trop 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 trop.
Ñu ngi koy nuyu.
Li mu wax am na solo trop que ni jigéen ñi dañuy agressé góor ñi, man ànd naa ci et tout. Mais suñuy wax góor, maîtrise tax ñu naan góor. Maîtrise. Mos naa la wax ni la dama bañ góor góor rek la. Loo moomul moomoo ko, loo waratoo xool waratoo xool. Mais tamit waxoon naa, mosoon naa fi wax ni ko góor ñu bari tële nañu. Gars yi ni ma lu tax? Man la ñun biñ nekkee xale, dama yàlla jéggal ci ni ma koy waxee, mais soo gis laa njiit laayu jigéen, soo ko gisoon ci ligne da ngay ñàkkatooy xeeb. Njiit laay ga donc ñu fóot ko weer ko ci ligne, nga nekk góor.
Dëgg la.
Ah, da ngay yëg sa bopp. Mais léegi fi mu nii la nga xam ne moom la jigéen ñi moom la daan góor daan gis ci jigéen. Ah, yeel ba yëg boppam. Léegi gars yi yeel da nga gis yeel, gis pooj, gis leneen lu dul yeel ak pooj, muy mu ni fàng ci mbedd mi. La nga xam ne moo daan taal fourneau bi, léegi taalatul fourneau bi. Léegi nag mi affaire baa ngi nii nga teg sa bët. Mais loolu lépp su amee ba pare, la tax ñu naan góor dëgg mooy nga gis ni lii waroo cay dem, nga romb ko jàll.
Nga romb ko jàll.
La grandeur de l'homme, waxoon naa la fii la nekk. Lii moomoo ko, bul ko xool. Waroo cee teg sa loxo, bu ci teg sa loxo. Lu kaar bi xat-xat, ndaw saa ngi lay riiso, areeral. Parce que su fekkee normal wér nga, doo dem ba ci kaar di riisu ay jigéen wala jigéen nga di la riisoo yu kenn xamul. Xanaa xamul ne soo normalee di nga nekk ak jigéen goo xam du sa nekkul sa borom, nekkul sa jabar, nga nekk ak moom ci benn néeg, sa xel soo ko deful ci moom, ah, du mënulu la dara.
Mën na laa indil coow lu ne.
Mais su fekkee da nga doon góor, su fekkee da nga yomb, da nga gaaw a kii, maanaam da nga faible, góor gu jigéen gu ñëw këf la wala looloo romb ci mbedd mi nga yaakaar ne ay moom da ngay mën a. Dans l'armée dañuy jàngal jéngi da ngeen ni il faut discipliner vos organes. Dañ la koy jàngal nga xam ni yow mii da ngaa war a téye say cër. Soo maree, soo demee nekk ci liggéey, su bala ngay dem di liggéey da ngay lekk, naan, dem toilette, def la nga war a def yépp ba nga xam soo nekkee ci liggéey bi doo namm dara ba keroog ngay wàcc. Noonu la war a góor war a maîtriser boppam ci lépp. Mais agression bi ñu jigéen ñi, xale yi jigéen di agressé góor ñi fii ci dëkk bi, waa ji wax na dëgg tamit, war ngeen ci wax. Viol bi ñëpp ci ànd. Ku fi violé dañ laa war a tëj ci kaso ba keroog ngay dee. Ñaar yi nga xam ne man munuma koo muñ ci réew mi mooy góor jigéen ak viol. Waaw, fu ñu koy xeexe maa ngi taxaw. Mais tamit waroo ñoo wax xale yi jigéen ñi, yéen tam, yéen ñi nekk assemblée, ngeen wax naan ne ah, suñu defee lii ba pare nag nañ jéem a xool nag nu ñuy daanele sunu doom yi. Parce que jigéen da lay fekk fa nga nekk mu agressé la, siif la. Moom ci boppam jigéen ñi violaate ñi ngi fi. Jigéen ñaa ngi violé góor ñi. Lu tax loi boobu duñ ko teg? Viol moom dañ ni viol rek, góor gu violé jigéen. Est-ce que loi bi boole dañ ci jigéen gu violé góor? Am na drianke yu fi nekk yu violé ay boy. Loolu war nañ ko ci lan ko ci boole. Boobu femme boobu rôle am mooy violé ay boy rek. Ay xale yu góor. Demal fii ci corniche bi, ay drianke nga fa, entraînement wuñu, defuñu lu dul woo boy yi. Góor ñi tamit ni ñuy kiyee góor, maanaam li yàlla tere góor loolu la tere jigéen, li mu tere jigéen loolu la tere góor. Sol lu bon. Mais ana góor ak sol kilot?
Sol lu dang dugg ci sa wet, dugg ci kaar yi moom tam. Sol jean bu dang toog di ŋàpp, xam ni toog ubbi sa tànk yi ni ŋàpp nii rek. Loolu góor dafa am ñooy toogee. Soo dekk ci mbooloo, soo demee sooy génn sa kër, la ngay sol sa biir kër waroo ko di génn ci mbedd bi di dem ak moom ay kilomètres. Xam nga cër cër la rek. Yow góor mën ngaa sol sa kilomètre di dem, benn xale bu jigéen gis la ni nga soloo neex ko, nga automatiquement li mu yëg loo xam ni yow mii tamit su soloon lu gàtt noonu nga ko yëgee. Loolu la. Mais yooyu puisque loolu du thème bi, dinañ ut beneen thème boo xam ne affaire viol la, ñu ñëw teg toj loi bi carrément. Mais seen rôle yéen jigéen ñi, comme ni ngeen ko xëyee, mami ni mu ko waxee, góor ñu irresponsable nga ma wax. Façon góor boobu nga xam ne toppatoowul jabar, toppatoowul doom, joxewul dépense, fayul courant, fayul lépp, mi ngi ko wéer jabar ji. Te naan ko débrouiller, système D, débrouiller.
Mais système D moom bu doxee neel dojj ba mu dellu si.
Voilà. Léegi nag kooku waaw kooku mooy góor bi nga xam ne moom il est irresponsable.
Man boo ma joxee benn D, ñett laa la ci tegal. Mais Ndoye Bane,
Très bien.
Waaw mais xaaral.
irresponsable yooyu. Xeetu góor yooyu, Ndoye Bane, dañu
Merci Ndoye Bane.
Voilà, léegi dama lay dafa bari waaw, mais ñooñu ngeen nopp.
bari. Xeetu góor ñooñu actuellement ñoo bari ci dëkk
Taxawal, xaaral ma ñëw rek.
Non.
Genre góor yu ñàkk jom yooyu ñoom la xale yi jigéen ñi gën a nopp. C'est ça. Mais góor bi nga xam ni ba jàng jotee dafa jàng, ba wuti métier jotee mu wuti métier, ba takk jabar jotee mu takk jabar, ba samp kër jotee mu samp kër, dugal fa jabaram, am doom mu ngénte la, ñëpp xam ne teg na la ci yoon. Demal ci quartier yi nga xam ne ay Sacré-Cœur, ay Mermoz, quartier yi ne naan quartier luxe lañu yu kenn xamul. Kër yañ fay togg reer dañ leen di compter. Jaaykatu cere bi ci bopp koñ bi ñëpp a koy wër. Yéen jeeg ji kenn toggatu ci reer, hamburger ngeen di togg, ngeen di defar ak ay yu kenn. Soo leen ku ci am góor, ku ci am jëkkër ju xaw a ñàkk fayda trop wala am luy bàyyi, doo leen ko toggal añ, doo leen ko toggal reer, doo leen ko toggal ndékkee. Ay traiteur ngeen di indeeg ay woo dem ci fast food bi. Fast food bi, fast food da gën a dox ci dëkk bi. Ay fataay ak yu ngeen xamul, jënde ko ca mbedd ma, xamul fuñ ko toggee, xamul nuñ ko defaree. Moo tax góor ñëpp ay biir yi metti la ñuy jooy. Kër goo dem fi mu nii, paa ba dee na, mère baa fa des. Kër me paa diw leen daan wax ay jamono, yàgg naa leen ko wax.
Ah, waxati nga lii.
Vers les années 90, soo demee kër paa diw leen doon wax, kër paa Njaay, kër paa Ndooy, kër paa Sekk. Léegi kër mère diw rek la ñuy wax. Ana paaya? Paa yi ci bari yàllaay raye nag, mais paa yi ci bari. Et puis waxoon naa ko fi, kii nañuy def enquête. Gis nga paa yi toog di julli jaaga, sama ndijaay de daa jël julli gee ba yàgg rek, ndeysaan, ba fa muy wér de rek fa la wàcc liggéey. Sama nijaay doo doon wér rek ba muy julli rek fa la wàcc liggéey. Nañuy def autopsie. Autopsie, paa bi dem na jàkka ji, koñ bi ñëpp gis nañ ko mu dem jàkka ja, ñëwaat ci kër gi rek dee noonu. Paa bi feebaru, defu dara, ni ñu daal di jagate yóbbu morgue ba suba ñu denc ko. Dafa yomb trop.
Fitna lay.
Ah mais amul fitna lay, mais loolu tamit nañ ko dee yi dafa dee gu fi amati, dañuy def autopsie. Dañuy def autopsie de. Les hommes souffrent. Joué leen ñu ci bari, joué du ñëpp. Ñu ci bari joué wu leen seen rôle ci société bi.
Yéen ajaratu yi nga xamante ne Yéen ajaratu yi nga xam ne yéen a ngi ci biir kër yi, heure yi julli ngeen yor yor ba yor seeni kurus.
Les hommes souffrent, xale yi dañoo tumuraanke. Waaw.
Gis ngeen bar buy matu, gis ngeen mbëtt muy dem marché.
Ah mooy yow.
Lépp ci kër gi la leen fekk. Macc ngeen xorom, yéy ngeen kaani, muñ ngeen lépp.
Yeeyu leen dara.
Kër gi bu ngeen rocci woon birig ya ngeen fa am, kër ga màbb.
Dama ni
Bu ngeen rocci woon li ngeen defar ci góor gi tey, góor gi kenn dootu ko xool.
Les hommes souffrent en silence.
Te ba tey yéen a ngi toog di muñ. Yéen sunu yaay yooyu, ñu ngi leen di delloo njukkal te di leen sargal ci bis bi, ndax kenn ëppalewu leen ci. Waaye di métit lu bu baax itam tey jaale waajuru soxna Marème Diagne, moom mu ñu faat fële ca Thiès.
Les hommes
Waaye ña ngay massawu itam njabootu ga gone gu góor gu jóge, ndax xam nga lu tax, Eva? Yaay ja toog jur doomam, yar ko ba mu toll nam toll, xaar na ci moom leneen lu dul sa dooma def tey lu réew mi mépp di waxtaanee te rafet lu ñu ko. Kon yaay yooyu itam nañuy leen di bàyyi xel te xam ne donte seen doom bu defee itam, yaay yooyu actuellement ña ngay dund métit, ña ngay dund naqar, donte nag bakkan amul prix. Ak lu la mën di naqari yow gone gu góor gi, ak lu la jigéen mën di def, ak lu ngeen mën di seq, dee leen diisoo. Eva toog na fii ba tàyyi ne leen ma waxtaane joo dégg ma siiw lay am, waaye ma yàqule du fa am. Boo sa xol jógee, waxtaanal. Demal nga wut koo diisool, nga dénk ko sa bopp. Diw def na ma nangam, bu doon yow nan ngay defee? Cheikh Abdoulaye Mbacke sama sëriñ bu baax, bañ dikkee ne ko Cheikh Abdoulaye dangaa juum, mu ne bu ma juumee ñu bari juum, ndax man damay diisoo. Nit bu dee diisoo lu bari du ko dal. Beneen bi ci topp mooy suñu meretee nañu wut suñu ruq mën a kan ñu dugg fa, toog fa ab diir ba giif soog a génn. Waaye boo toppee sa xol mu puus la nga dem jàkkaarloo nit ki, bu ngeen jàkkaarloo rey mën naa am, métital mën naa am, leneen ak leneen mën naa am. Dégg nañu tam beau-père bu irresponsable violé doomu jabaram bu am 3 ans.
Boobu na nga ci teg loxo. Na nga ci teg loxo. Parce que Ndoye Bane mi toog dox na ci ay jéego yi am solo.
Fake news la. Ñu ngi ci wax loolu. Ñu ngi wax ne image bi itam def na 3 at. Ñu ngi wax ne ca biir fële Albert Royer bi ñuy wax, dégg nañ ne xale bi newul foofu.
Alhamdulilah.
Buñ ci amee nag leneen loo xam ne mooy leeral mbir mi. Suñu ñëwee sax ci wareef laa wax, waxuma sax xalaas. Wareef aux yeux de tous. Ñu wax parce que yaay yi fu mu ne ni da gis naa man sama xarit liir na ko daanu. Sama xarit la Marie.
Non, information boobu Information boobu.
Daf ko xool daanu. Sérieux. Kon nañ ci émettre ay réserve.
Waaw, dafa heurter population bi.
Waaw.
Billaay, ñëpp a tiit.
Ma def benn alerte.
Waaw.
Man lépp lu ma dégg, Eva mi xam na ci dara, yenn saa yi mu woo ma, man ko maa ngi voilà, ma vérifier ko.
Léeg-léeg ma yónnee la ay image nga vérifier ko. Dëgg la.
Audio boobu bi mu circulé ci portable nit ñi ak vidéo bi.
Dëgg la. Waaw.
Dama toog def sama ay investigation di ko topp.
Da koy jar.
Ma gis journaux yi bind ko, site internet yi bind ko. Affaire bi métti ñëpp. Man ba ma ko jotee dama ko effacé, mais continuer, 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 que ma découvrir que ni vidéo boobu mat na 2 at. Affaire ba Mauritanie la amee woon. Mauritanie la vidéo bi fa la jóge. Ka ko def, xale bi dañ ko violé ba sànni ko ci àll bi. Xale bi dafa mujj décédé.
Ay waay.
Ki ko violé mi ngi ci kaso bi ca Mauritanie. Léegi nag vidéo boobu bi ci waa Sénégal jotee, ku ñemee Yàlla jël ko def ci audio wax ko.
Monté waat ko ak yoom.
Yenn xaw ma journaliste leen, xaw ma utiliser ko def ci article ba naan xale bi ma nga Albert Royer. Le docteur Malick Faye, xaw ma professeur Malick Faye, jokkoo nañoo moom ba mu def démenti bi. Amul benn xale bu ñu fa hospitalisé bu ñu violé.
Très Du ma ne alhamdulilah
Ma ni nag
Ah,
yëpp ala kulli haal.
su fekkee voilà loolu di circuler ci portable peut-être nag, su fekkee dafa am beneen information, xale bu ñu violé bu am 3 at, ah man de ci sama ay investigation jotaguma ci, gisuguma ko.
Ala kulli
Ku ko gis wala nga jot ci xaar.
Nu ngi nu ngi masalu itam bërëb ba mu amee, dëkk ba mu amee, way juram bu jigéen.
Loolu yàgg na, waaw.
Ndax yenn yi di ko évoqué waat dafay yëkkati douleuru nit ki.
Waaye du fay.
Yàlla rek moo xam jamono bii ñu nekk daal, ku ci jot information na nga ca tey. Moo coronavirus bii ñoo yem, Covid 19, xeetu yëf bu ne ñu ngi ko ciy dégg. Ñaan moom kenn du ko rejeté. Ba àdduna sancoo ba tey, ñaan bu la sëñ bi ne defal ni defal, bu dindiwul dana dindi leneen, rawatina ñu jox la ay dog, loolu du doy mukk. Kon nañu defaat émettre ay réserve ci yi nga xam ne dañu koy jot ci sunu WhatsApp yi. Loolu nag bu ñu ko passé, am na góor gu woote léegi, ñu ngi koy remercier ci woote, mais sañ nañ cee taxaw. Parce que jigéen dafay ku sacré, di lu sacré. Wax na li mu wax itam, kenn sañu ko sànni. On est des femmes, waaye nag wax dëgg nag yàllaa ko moom. Na suñu jaboot yi moytu di exhiber wu ci yenn manières yi. Te gis nga seetlu ñu ñëpp nag, ku ci seetlu rek xam ne la nga sañoon ba ngay am 17 ans, 20 ans, ba nga tolloo ni sañuloo ko. Nañu waxante dëgg. Kon xale jigéen yi, lu ngeen def naan ko doyul.
Xalaatoo ko sax.
Am na lu ngeen di def tey, dans 4 ans du ngeen ko nangu, du ngeen ko bëggati, du ngeen bëggu nekk ci loolu. Kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Col gi buñ ko mënee defar, maa ngi nii dama jeté en basket, sol ay alden, sol bermuda wala dara, dootoo ko mën parce que sa âge dootu la ko may. Kon na waajur yi gën a taxaw, gën a fàttali seen doom yi ne nànk du nii. Su ngeen góorgóorloo rek di ngeen franchir ay étapes yoo xam ne ak zénitude ak dal ak tekk ak tey ngeen koy
Na fekk na fekk na Na fekk Na fekk seen waajur yi tal leen.
Chance bi te chance bi nga am. chance bi nga am yow.
Waajur joo xam ma nga assemblée, kee ma nga Chine, kee ma nga Dubaï.
Koo xam ne da daan wat boppam.
Waaw, mais chance ba nga amoon.
Sol ay starter.
Non, chance ba nga amoon, ñoom duñu ko am.
Ndax lan?
Parce que dañoo tombé ak jamonoy internet.
Oh.
Te fi ak 100 ans ci kanam, sa doom, sa sët, sa ku fi juddu, kenn ku nekk dina ci teg bëtam. Vidéo tuddul vidéo, weddi woo la tudd.
Weddi.
Mënoo ko.
Weddi woo doo ko miim.
Bu ñu paree dem ci honorable.
Ndax yow lay doon. Te mi ngi fi ne fàng, te lu ne fàng kenn du ko jeex, te ku ñu nëbb ci ron lal doo wane say tànk. Jigéen dafa am lu mu moom. Jigéen lañu wax. Jigéen tempsam daf carrière am dafa gàtt. Jànq bi, jeeg bi, meer bi. Bi ngay jànq bi def fi loo xam ne bu ëllëgee bi ngay jeeg bi bu la dabee doo am gàcce. Bi ngay jeeg bi defal loo xamante ne bu la meer bi dabee doo am gàcce. Adduna 3 fan la. Démb, tey ak ëllëg. Démb romb nanu ko, lañ ca jëlee njàngat la mën a doon. Tey ñi ngi ci, da nga koy rafetal ngir mën koo waajalee bés ba nga jëm suba, te xam ngoo lan la la fa Yàlla dëxañal. Xale yi nañu moytu.
Bu baax.
Parce que am na loo xamante ne nii soo bëggul sa doom teg ca bëtam, soo bëggul sa sët teg ca bëtam, bu ko def tey. Te xam nga lu gën a yées? Góor jàkkaarloo ak sa doom, wax ak moom ba jël loxoom riir riital ko ci jëwam bii.
Wax ko loo xamante ne ndayama ko defoon mu ne fàng. Mooy lan? Mooy yaay summeeku na sol loo xamante ne yaramam yépp a ngi ci biti. Waay waay waay, boo jubee restaurant laaj ko ndax li ngay togg neex naam neexul. Mu jël moitié plate honorable ne la mosal. Man su ma mosee damay naanum ndox te wut garab gu ma ko diigalee jee. Li nga war a jaay mu jar, boo ko mayee lu fay des. Jigéen du taxaw ci étagère di waxaale boppam.
Xale yi daal nañu gën a bàyyi xel. Léeg-léeg itam njuumte dana am. Gis nga xale yu branché yi, da nga ca gis koo xam ne yàlla xam ne ne du njublang, doxul daray lu bon, waaye àdduna jàpp na ko rek mu mën solo nu ko neex. Yooyu yëpp dañu koy comprendre. Yenn école yi mag yi da nga cay dem gis xale yi di habillé wu noo xam ne yow yaa ngi boo jógee ca dëkk ba wàcc Ndakaaru, yaa nga naan moo waay lii mën naa am. Moo tax tout est fond, tout est intérieur.
Mais Eva, boo dëkkee ci réew mu ami bañ bañ, dangay ànd ak bañ bañi réew ma.
Nanu defaraat, nanu defaraat.
Ne dung di wër cim réew def yaramu neen ñu di la tàccu, fasu naaru góor rek la ko yàlla may.
De danoo yokk rek li nga wax, kenn infirmé wu ko.
Non, dama ne xale yi laa wax, ma ne bëgg architecture baax na, bëgg ànd ak sa jamono baax na.
Dañu dolli, dañu dolli, waaw.
Snap bi yóbbaale na leen, boo solowul ne doo bokk. Mais dama ne bu ñu nëbboon tuuti lu ñu yor, wallahi lazim léegi tey góor ñi di daw di leen wër, dootuñu wër benn góor.
Incha allahu taala.
Góor dafa bëgg kumpa.
Loolu yëpp am na solo. Yow li may wax rek mooy sa talon yu gudd ya nga daan sol daawaati jéeg, xam nga ne fu mu ne nii mënatoo ko ndax gis naa ne yu gàtt maanaam dara yàggul.
Yii man ndiggalee bañ, ndiggalee bañ, damay magal, damay magal. Ndax xam nga jamono jamay ànd ak jabari ufet bois ñeeg ñooñu dafa yàgg.
Honorable, ñu delloo la kàddu gi yëpp, macha allah. Du ñàkk.
Eva, damay wax ne fii thème bi tollu bala may jàll, damay gërëm sama ñaari waajur yooyu ma bàyyi ca kër ga, muy soxna Aram Joon ak Adja Wali Ngom.
Dëgg la. Ndeysaan. Yal na seen taxawaay yàgg.
Ñooñu dañ ñoo yar ci yar bu am solo.
Dëgg la.
Ma wax ne soo xoolee bi ñuy jaar assemblée ci criminalisation viol bi, boo dégloo samay kàddu, dama ko rafetlu ba pare.
Waa. Dëgg la. Dëgg la.
Ma ne waaye nag
Ndeysaan.
lu góor ñi def, jigéen mu ngi def lu ko raw.
Dëgg la.
Ndeysaan, wallaay.
Te bu ñu tolloo ci pour waxante dëgg, suñu waxee góor ñi ba pare, nañu wëlbatiku waat ci suñu bopp.
Dëgg la. Moom laa wax sànq. Ahankay.
Li ñuy wëlbatu ci suñu bopp mooy tey Ndoye Bane am na lu mu wax, mais ñëpp yemuñu, xam nga ñëpp demuñu armée. Nañ la tàggate armée, nit a ngi ci sa wet te jaarul armée.
Dégg naa ko bu baax. Wallaay dégg naa ko.
Ki jaarul armée nag, maanaam su gisee weenu jigéen mënatu ko maîtriser.
Maîtrise boobu du ko mën.
Xam nga ngay génn sol sa suufes, def sa xaw ma paccal, tegoo dara ci sa kaw,
Soo
Dëgg la.
say kii yëg si fii, kooku du ñëpp la ñu tàggat.
rombee Babacar mu dal sa kaw.
Dëgg la waay.
Yow yaa agressé nit ki.
Wallaay dëgg la, ndeysaan.
Kon tey ñun dafa jot. Gis nga jigéen, lu àddina xew xew xew, da ngay sol lu décent.
Sopp nañ ko lool.
Génn say cër terewu la sol lu sexy. Nit mën na solu, ku ko gis naw ko, xeemeem ko, te du gis say pooj.
Dëgg la. Ak ay dëgg nag.
Te bu njëkk ba dañ ko daan def sax, boo solaan jipp bu gàtt, da ngay jël sër teg ci kaw ba daw romb say waajur, dënkaane sër ba.
Dëgg la.
Dëgg la.
Booy ñibbi si jaaraat fa.
Nga xam ne baaxul, nga xam ne baaxul.
Voilà, xam nga xam ne baaxul. Tey même am na ñoo xam ne bu ñuy génn seen kër, tenue yooyu duñ ko génne,
Wax nga dëgg.
Billaay ñemewuñ ko, ñemewuñ ko, ñemewuñ ko.
dañuy ñeme mu ñu romb seen waajur yi dem.
Déedéet, déedéet.
Pour vous dire que ni tey internet bi daf ci jouer lu bari, mais ñoom xale yi ñoo war a xoolaat seen bopp.
Waaw.
Tey ñun suñu wàllu wéy na, ndax kenn ñemeetu ci sol lenn, mais ñoom ñii taxaw tey suba photo yaa ngi fi, li nga wax
Dëgg la. Déedéet.
Wallaay.
day denc. Te dafa am ñoo xam ne baaxuñu, dañuy dajale say lépp denc ko.
Image yi day resté.
Tey ba denc photo xewee ba tey
Ndoy Baan wax na ko fi keroog.
Dëgg la.
kenn sonnatu. Bés ngay xëy percé rek ñu génne la say photo ci internet bi.
Ndoy Baan wax na leen ko.
Wax naa ko barki dem.
Moo xam loo ca doon def.
Fii ak tekki woo dara rek. Fii
Te muy dëgg.
Fekk boo tekkee dara rek wëri nañ la nga nekkoon
ak tekki.
Dëgg la.
teg la. Te tamit dafa am loo xam ne dafa amoon ci dëkk yi, dañ koo bàyyi.
Muy ban? Muy lan?
Boo newaan cëpp sëy si ci kër, dañuy seet déeg bu baax ba ca koñ ba ñu ndeyalee la ko.
Waaw.
Ndayale la ko.
Ndeysaan.
Soo amee loola naqari dem ca moom.
Cey.
Bu dee góor ñu bàyyee la kenn ca koñ ba.
Dëgg la.
Léegi dañuy ñëw ne la cëpp balaak waa kër ga. Pour nga def musiba day yomb parce que doo gis ku la surveiller. Mais buñ la nee yow mii kat yaa booy mii laa la dénk, sooy génn ca mbedd ma yaa ngi xool bët ba la yaa booy di xool.
Cey. Waaw.
Su ma defee dara yaa booy dina ma xool foo jaar di maîtriser sa bopp.
Ak kay dëgg.
Léegi nag loolu amatul
Ku weeruwul fenn day
Waay, cosaan cosaan
ci
yomba ba ma.
yàgg na.
kër yi. Kon damay wax ne bu ñu delluwaatoon tuuti ci suñu culture ak suñuy suñu aada yu démb yi, xool la suñu maam yi doon bañ.
Dëgg la.
Bien que Évolution am na.
Kon nangu ngeen ni defu leen seen rôle. Parce que yéen a ngi bëgg a delluwaat rek.
Xaara, xaara, xaara Ndoye Bane. Waa, xaara, xaara Ndoye Bane.
Kon xamu leen foo leen jëm.
Bokkul, bokkul.
Ku xamul foo jëm nag da ngay dellu ci
Maag yow Maag yow bokk, maag yow bokkuñu fu ñuy waxee.
Honorable.
C'est vrai.
Bokkuma fu may waxee ak yow de.
Honorable.
Non, c'est vrai.
Gis nga ki xam cëram loo gis, gis nga ni mu amee góor gu xamul cëram ci biir këram, Noonu la amee jigéen ju xamul cëram ci biir këram.
Loolu la amee jigéen ju xamul cëram.
Wallaay.
Jigéen war naa jonge ci këram. Jigéen la ko war a gën a neex muy xëy taajal borom këram ndékki, taajal ko añ, taajal ko reer, xalam seeg a feex soog a feex. Kon dama lay wax ne day mu toog ak ñàkk a toog mu ngi koy def.
Su toog xanaa su toogee.
Jigéen ju ne xam na heure booy taal, heure boo war a teg sa añ, heure boo war a tegal sa jëkkër reer. Jigéen ñëpp a ko xam. Day am nag ay moment yoo xam ne boo jàpp, boo demee màkk, kuy taajal sa jëkkër? Dangay sa jabar day dem màkk, nga ne ko doo dem màkk.
Ngeen ànd.
Liggéey bi ci lan la bokk?
Jigéen daa
Doo ànd ba màkk di togg añ di taajal sa jëkkër.
Su fekkee ay jullit ngeen, jigéen wartu tukki moom kese.
Bien, Ndoye Bane, non,
Ah, jigéen Ba
Yooyu daal Ndoye Bane.
ñu ngi dellu.
Yéen a ngi dellu gannaaw jig de un yi ngi xoote baax, xam nga jigéen wartu tukki moom kese.
Mais dafa Dafa am lu ñuy lu ñuy wax.
Voilà.
Kooku defe naa xeet yëpp ko wax.
Jigéen bu am jëkkër warul tukki moom
Soo demee ci maninka yi dinañ la ko wax. Xam nga, pour nga teg sa présent, pour nga teg sa tey, da nga koy basé ci démb. Liñ naan avoir un profond respect du passé dana tax nga mun asseoir sa présent, nga teg ko, xam exactement yow ci lan ngay sukkandiku, ci lan nga jóge, fan nga bëgg a àgg, foo ne tey.
Waaw, mais fii nag soo soo jëlee démb ba Soo jëlee, gis nga tey jii soo jëlee sunu Jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca ci monde rural bi, soo leen demee, nañuy dundee ma nga neex bay bëgg a dee.
Yooyu ay règle de base la. Waa. Mooy tàggatoo bi, waa. Dëgg la.
Mais ñun leen di wooyee kaw kaw yi.
Set, kër yu yaatu.
Ay kaw kaw leen di wooyee di. Te pourtant ñi ngi ci tali bi jaay mango, ñii di jaay nangam, ñii di jaay ñambi, di dang-dangi. C'est la même chose que xale bu jigéen gi.
Man nag kaw kaw, sens péjoratif bi ñu ko bëgg a jox, man d'accord ma ko. Tey bu ma nekkee ca kaw taax ma, dañu naan kaw ma nga ca kaw. Man terme boobu laa bëgg ñu koy kile.
Non, non.
Parce que gis nga kaw kaw bi ñuy wax, boo nekkee ca lycée, nga nekk université wala dara, da nga gis ci ñoom sens détermination, da nga gis ci ñoom fonk waxtu, da nga gis ci ñoom organiser comme si ñoom ñooy citadin yi. Kon man, pour man, sens boobu daal, xam nga ku xamul lu bare day yomb nga wax nit lenn, mais newul foofu.
Mais ñi ne Dakar
Ñun sax ñun sax fi mu ne dañu war a roy ci kaw kaw yi, parce que kaw kaw ba këram dina set.
Bay dundee.
Kaw kaw ba dina togg.
Ak bay dundee.
Kaw kaw dina lekk lu baax.
Ah, wala
Yar njabootam.
Kaw kaw dina liggéey.
Dëgg la.
Jox njabootam. Te toujours terew ko nekk ci biir cercle famille bi, di ci def lu baax, di wax lu baax. Terew koo liggéey, terew koo gérer këram, terew koo gérer doomam. Kon ñun dañu war a roy ci kaw kaw yi, waaw.
Honorable, ma dolli la ñu tàggatoo foofu. Tey boo duggee ca université yi, naka sam papa doon waxee, danaan la ñoom ay campagnard lañu, ay professeur agrégé yu fi nekk, docteur yeeg, foo mënti dem da nga fekk ay doomu kaw yoo xam ne ña nga taxaw taxawaay bu rafet. Léegi ba ngeen di wax bawol bawol yi, maa ngi fàttali ko naan sunu papa Pape Ndiame Sène, yal na Yàlla yërëm ko, ma naan leen ndax xam ngeen convention bawol bawol nga xam ne ñooñu ca kaw ga lañ jóge, mais tegoon ay yëf yu baax yoo xam ne ñu ngi ci doon dimbali askan wi.
Pape Fall Ami Pape Fall Ami
Dëgg la, dëgg la.
Tàggatoo jot na, honorable.
Jërëjëf. Waaw, kon ñuy tàggatoo rek di leen wax jaajëf, di tàggu, di jaajëfal sénégalais yëpp ak ñi doon seetaan émission bi yëpp à travers àddina bi yëpp. Di wax ne daal waxtaan moom defe naa wareef lu am solo la, parce que loo ci toog déglu rek, boo dégloo bu baax dina am lu mu la jariñ. Te may invité nag jigéen ñi ak ñëpp ñu koy seetaan, parce que dafa nekk cadre boo xam ne émission boo xamante ne ni lépp lu ñu fi wax luy jariñ àddina la ak luy jariñ Sénégal. Ma koy rafetlu trop, di wax ne wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla, sant yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Jigéenu Hann Bel-Air, wareef sax?
Di leen wax ne la Waa Hann Bel-Air moom jigéen ñaa ngay def seen wareef, ndax bu ñu xëyee jël seeni paan dem jaayi jën, ñuy jël seeni saak dem liggéeyi,
Ah,
Macha Allah.
wàcc ndugg ñëw toggal seeni jëkkër añ, pare taajal leen seen añ, attaayal leen, bu ñu paree wëlbati ko ca reer ba. Jigéeni Hann Bel-Air moom gàcca ngaalaama ñoom.
Duñ jël ay jëndkatu hamburger.
Waaw, jënduñu hamburger, dañuy taal añ, taal reer. Togg ndékki dugg fa.
Dinaa fa dugg def fa benn
Mami Linguère, ma ñëw ci yow, honorable, jërëjëf. Te honorable, da ngay wax Ndoye Bane ne ko ndeysaan moo tax góor la.
Jërëjëf. Góor la.
Jeegu kaay, jeegu hamburger nag ak jeegu shawarma dafay xeeñ, da nga koy xam.
Day xasaw.
Da ngay xam ni kii jeegu Kii jeegu jëndkatu restaurant la, kii jeegu nag.
Jeegu hamburger sax du taal cuuraay.
Mais ci kaw loolu sànq ñu ngay wax, mami, nga tëjee foofu.
Ñooñu duñ taal cuuraay.
Gis nga traiteur yi nga gis, ku ci mel ni ñoom Mandela, ñoom Mandela Adjak, ñoom Kiki traiteur ak cuisine Zahra fële, ñoom Ami Ndiaye, ay jàmbaar lañu. Ndax buñ fi nekkul woon, xew yi nga gis ñu koy organiser du mën a baax, ndax seen loxo fi ne. Kenn mënta dem di toggal sa bopp. Abdou Aziz Fall, jërëjëf, merci. Mami Linguère.
Boo ko weddee rek nga ñëw seet sama waaja Ndiasse traiteur, sama gor si démb nag raak nañ ba su koy ne duñu àtte, mais yooyu yëpp ay La woon rek, ndax xam nga yow bu toon yow moom lu baree bari du baax ci man. Ndiasse, yàlla na sa jàmm yàgg, traiteur bu mag boobu fii ci Ngor, nga xam ne lu mu togg moo gën. Wax dëgg yàlla am sama xarit nga, dañuy raag noonu rek. Delluwaat di tàgguwaat ñëpp, di wax ne Ndoye Bane, démb neex na lool, cosaan neex na, aada neex na, ndax diine li muy foor foor bi mu ñëwee, aada yu rafet yi mu fi fekk dañ koy fee bàyyi, mu ànd ak diine ji, ñu nga àndandoo di rafet. Bu ñu jëlee ci aada dina rafet, waaye jamono buy dox itam da ngay dox ànd ak moom. Dëbb sa dëbbinu waajur baax na, waaye fu jamono tollit nga tollandoo fa ak moom. Waaye xool la ca rafet
reere hamburger la toll.
Déedéet, xam nga Ndoye Bane.
Ay jënd ay cere yu kenn xamul.
Ndoye Bane Da ngay gis koo xamante ne Gis nga ki bëgg a dem Amérique te jaarul ambassade Amérique, kooku du ko tax a yegg.
bàyyi ko mu tàggatoo.
Dafa am koo xamante ne nii bu seen waa kër taaloon bana it mu jëndi hamburger, ndax xëy na moom foofu la bëgg-bëggam toll. Waaye gis nga jeeg gi, ñi ngi daw fa ñu war a dawee, ñi ngi teg bool yu tàng jër, ñi ngi teg baraada yu tàng jër, vaisselle yu rafet yi wàcc réew mi, ku koy jënd?
Jeeg ji.
Jeeg ji. Demal kër sama yaay Njaay jaata, heure bi ma nga ca taabal ba di deree sa jëmale 14 heures. Jeeg jaa ngi def xeetu baax baax. Waaye dama ne ku bëgg a tukkee, ku bëgg a dee yam. Am na fi góor yu jiitu tubay yoo xamante ne tegal vaisselle monde bi, tegal lépp, seen bët nga ca biti. Añ bi lu tax parewul, moom la ñuy wéqee bool bi pour mën a jàll ca biti, ndax wax nañ ta waxtaan nañ ba pare, faaw ñu dem.
Añ su neexul ñu yëg ko ah.
Delluwaat di tàgguwaat waa Sénégal gépp, bu reer doon doy reeri daaw yo doy, bu ñu fàttaliku laaxub daaw ci faay laa taxoon. Delluwaat di tàgguwaat waa Sénégal gépp, di leen wax ne waaw, wax nga ma dëgg tey. Bàyyiwaat di tàgguwaat waa Sénégal gépp, di leen wax ne kenn gënu leen. Ki jaar ci yére bi mooy Habib Ndiaye, mi ngi ci 77 151 56 27. Di wax rek xale yi la Youssou Ndour waxoon, feccum sabar wane say cër, loolu daa yiiwul. Nit ki mën naa def la mu bëgg a def, waaye mu teg ko ci yiiw, ndaxte dina tax njarte ga neex. Te àdduna lépp dañ koy nettaliwaat ëllëg. Na lépp rafet, bu néewee jeex, su baree jeex, na lépp di rafet.
Ndeem lu waay baax baax ñu am lu na waxal, kon bokk nañu sédd suba bu baax a baax. Daf cay am solo lool lool ne nit a ngi toog sax naan moom zéro faute booba, ndekete yoo Sénégal a ngi nii, Sénégal a mel ni mu mel. Ndoye Bane, bismillah.
Jaajëf, ñuy sant di gërëm bu baax a baax, di féliciter honorable député. Te naan di naa ko laaj, naa def enquête ci député yi jigéen ñi, ndax ñi ngi taaj añ nañ ko war a taaje, ndax ñi ngi taaj ndékki nañ ko war a taaje, ndax ñi ngi taaj reer ndax nañ ko war a taaje, est-ce que ñi ngi rouge? Waaw, xawa da leen ma bàyyi ma daane, damay tàggoo, ndax ñi ngi jouer seen rôle ni mu waree ci biir kër yi.
Kaay
Waaw, parce que jigéen ñoom ñi ngi jouer seen
Loolu de doo ko jéggaani sa plateau, maa ngi number one.
Jigéen ñi ñi ngi jouer seen rôle bu baax a baax ci bërëbu liggéeykaay yi ñuy liggéey, ci seen bërëbu liggéeykaay, mais est-ce que ñi ngi jouer seen rôle bu baax a baax ci biir kër gi? Jënd reer, jënd añ, jënd ndékki moom tane na sax.
Très bien, Ndoye Bane, merci beaucoup.
Les hommes daal souffrent en silence.
Mbokku téléspectateurs yi, Eva Tra tontu Ndoye Bane. Ndoye Bane, billaay bu doo ko jéegaani, plateau bii rek da caa mat sëkk. Ñun dañuy joxe ba joxe tapioca, ñun nii la ñu yàlla bindee, xanaa du ñoo riche mat. Très bien, mango kon ñu ngi remercier Ndoye Bane. Da nga war a doxi ay jéego. Coronavirus bi ñu ngi koy waxtaanee, mais mësoon naa la ko wax fii, Abdoul Aziz moom lay tàggatoo, ñi nga xam ne ñoo nekk fële ca wetu arène ba, fi ñu mbalit mi nekk, gaz bi ne fa.
Waaw.
Situation boobu doy na waar.
Ci nawet bi sax lañ
nañ ci taxaw bu baax a baax, situation bu doy waar.
Arena bu fële.
Ñu taal ko, saxaar si dugg ci biir kër yi.
Baaxul.
Ah, ña fa dëkk jaxle nañ torop, ñu ngi koy wax boobu ba tey ci antenne bi.
Pikine boo Ci stade bi nekk.
Pikine. Waaw. Waaw, ñu jaaxle lañu parce que li ñuy lakk yëpp mi ngi dugg ci dënnu xale yi.
Baaxul, baaxul.
Et lu ñu war a seetaat la. Honorable, teg nañ ko sa loxo itam.
Incha
Incha allah. Waa kon boog famille Bibi Ndiaye, ñu pa famille El Hadj Bibi Ndiaye, notable boobu, yal na yàlla yóbbu ko aljana.
Amiin,
Xam ngeen ne dañu ko tuddee woon école ba nag ma nga ca avenue Faidherbe, dañu koy inauguré incha allah suba par son excellence le président de la République Macky Sall, moo koy dem inauguré. Kon boog njabootu Bibi Ndiaye yëpp noo ngi leen di ñaanal yàlla, yàlla defal leen jàmm, rawatina école ba, xale ya fay génnee, yal na yàlla def ci ñoom barke. Loolu mooy àdduna, les bonnes et belles choses rek la ñu soxla di wone. Yeneen itam buñ ko mënee recadrer, jubbanti ko, parce que on est dans une société, bu ko defee lépp dana jaar yoon. Iso, je te remercie, di remercier képp koo xam ne jàppoon na ci liggéey bi, waa régie ki ko jiite di Abdoul Aziz Fall ak ñoom Babacar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier, Malan Mangok et Evatra aussi.
Di remercier soxna Marie Camara. Nouveau feeling, nouvelle sensation moo waral léeg-léeg ma fël ci musóor, léeg-léeg ma def voile, léeg-léeg ma def leneen. Bu ko defee ñu dab ma ne ma du nii, waaye fan yi daal musóor laa jël. Et ki koy def nag mi ngi tudd soxna Marie Camara, joignable au 77 649 63 73, 77 649 63 73. Lu dul baax, baax a ko gën, baax a noppale, te dëggu moo gën dëgg. Nañ ci Yàlla saxal. Jërë ngeen jëf, bon appétit à tous.